Merci Bakar, merci beaucoup, merci. Nous allons donner la parole à.
Def leen nii tuuti, gars yi mën a jël, da ngeen def ni.
Di jiital ci nuyoo kilifa yi, muy directeur foire bi, di nuyu sama frère monsieur le ministre, di nuyu ñëpp daal waa Fiscom. Vraiment am nañ contentement bu baax ngeen teew fii, parce que lii ñu la réew la, culture la, lépp ci biir. Dañuy ñaan daal, xam nga, Yàlla gën a jëmale kanam lépp. Initiative bi rafet na, xam nga, kontaan nañ ci vraiment. Yàlla na lépp jëm kanam, incha Allah.